Ne ak lu ko ci mënti fekk na ñëw pour confrontation.
Am na lu dox seen
Ñu prolonger aussi garde à vue bi. Di lijjanti ay biens yi nga am, ay oto. Moom mu dem ba wax ne yoon na preuve yi wane ne Lat moom immeuble boobule. Waaye moom Mouhamed Dieng itam, bu ñu waxee ne am na yeneen di biens yoo xam ne moo ko moom, yu tolloog yam yu jiiñ Lat Diop. Loolu mooy li nga wax ne état war naa mën a xool kii fan la ko jëlee.
Baax a baax, fan la ko jëlee ak ndax moom mi ngi déclarer revenu mi, ndax mu maanaam ndax Mouhamed Dieng quitte na ak impôt. Man foofu laa bëgg enquêteurs yi taxaw, parce que dafa am yu bëri yu ma ci dégg, yu ma ci jot, kayit, document, photo. Moo tax ma bëgg enquêteurs yi gas bu baax profilu Mouhamed Dieng, activité am, digganteem ak impôt, ndax jaar na yoon.
D'accord.
Waaw, loolu moom buñ ko gasee, Mouhamed Dieng dana nekkaat actualité bi fii ak ay fani fani fan.
Doy na waar, doy na waar. Xanaa ñu bàyyi yoon rek yeggale li nga xamante ne moo ci des. Xam naa ne ngoone yeneen ay xibaar yu ci ruusandi di nga ci ànd ceeg ñun. Beneen bi mooy suivi de cas bi ñuy amal ci l'affaire Jérôme Bandiaky. Xam nga ne am na plainte bu ko fekk si waat ngoo.
Waaw, am na beneen plainte bu ko fekk si waat. Mu mel ne mbirum Jérôme Bandiaky moom jeexagul. Ginnaaw bu ñu koy tudd ci yenn yi gémb, gis nañu Dame Mbodj moom itam daal di bind ab plainte jagleel ko le commissaire de la division des investigations criminelles. La mu ca wax rek daal mooy dafa déposer plainte boobee ci service yi ngir dellusiwaat ci li nga xam ne moo amoon guddig 16 mars 2023 bu guddu jotee, ci émission boo xam ne defoon na ko fii ci ab télé, daal di nag jël corniche bi ngir ñibbi ci këram. Foofee nag la gis ne bu mu tollee ci mosquée de la divinité, dafa sentir ay bal yoo xam ne ñu ngi ko doon tirer ci otoom. Foog naa vidéo yeeg yooyu wane woon nañ ko. Mu appuyer ci accélérateur bi ngir mën a rëcc attaque yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon def. Ñu continuer di ko viser ba ci la ñëwee bu oto bu Radisson. Immédiatement mu daal di garer ci parking bi, dugg ci regard éléments yi de la sécurité yi nekkoon foofee. Foofu sax la mujjee daal di làqatu. Mu gis ne nag ba mu génne itam, moom dafa identifier formellement le sieur Jérôme Bandiaky ci li nga xam ne daal dina koy wax. Visualisation yu image yi, caméra yi nga xam te ne jël nañ ko, dafay confirmer bien que ne moom Jérôme Bandiaky moom moo nekkoon di ko topp. Mu ne nag scène bi nga xam ne relaté na ko, mu jàpp ne daal plainte bi nga xam ne déposé waat na ko démb ci dikk dafay ñeel tentative d'assassinat ak destruction de son véhicule. Mu daal di constitué wu li nga xam ne moom mooy partie civile. Ndax plainte bi dina aboutir ou pas, loolu moom waa DIC ñoom ñoo koy déterminer. Moom Jérôme Bandiaky, ay retour de parquet la mu doon am ginnaaw bi ñu ko jëlee fii ci këram. Déféré nañu ko nag ci kanamu procureur. Ñu ne nag li nga xam ne dañu ko koy toppee bokk na ci délit de détention illégale d'armes, parce que ñaari armes yu ñu ko fekkal yépp amul autorisation de port d'arme. Waaye itam escroquerie ginnaaw bu mu occupé benn logement de fonction ak usurpation de fonction, ndax ci passeport am dañu ci mentionné que dafa nekk un agent administratif ak yeneen i charge yoo xam ne visé nañ ko à son encontre. Donc lu jëm ci port d'arme boobee, moom nee na bindoon na autorisation de port d'arme, waaye ba ci nii amagu ko. Lu jëmit ci escroquerie boobule, nee na Dégguma.
Teewul mu téye. Bind na autorisation mais amu ko, teewul ma ngay téye D'accord.
Teewul ma nga téye ma nga téye arme bi. Te mooy ñaar arme lañu saisir, bi ñu saisir fii ci këram ak bi ñu saisir ci perquisition ba nga xam ne def nañ ko ci këram bi nga xam ne moom moo nekk Mbour. Délit d'usurpation de fonction boobule, ci passeport, wax naa leen ko, passeport am dañu ci bind que c'est un agent administratif, alors que moom amul benn qualité boo xam ne war nañu ko mën a jox lii di passeport diplomatique. Donc retour de parquet yi nga xam ne daal nañ koy am, jébbal nañu ko procureur, te li ñu ci jotagum ci information mooy nañu ubbi ab information judiciaire ngir gën a gëstu mbir mi.
Ngir gën a gëstu mbir bi. Jërëjëf Ngone. Cheikh Ousmane, xanaa affaire Jérôme Bandiaky, je pense wax nañ ci, waxaat ci, mais dafa nekk pièce boo xamante ne saa yu ñu ko laalee mu am ay mbir yu bees yu ci yees. Moom tamit lan lay représenter réellement ba saa su ne ñu tudd ci ay nit?
Loolay Xam nga man Jérôme kaam rek, waxuma la lim def de, waaye Jérôme rek kaa la ci boppam. Nan la ab nit nekkee ci réew mi, du policier, du gendarme, du militaire, bokkul service spéciaux, di ànd ak sécurité président, di utiliser seen matériel, am accès ci ñoom, di utiliser logement de fonction boo xam ne état bee ko yor, am impunité wu di dàq ji ay nit ci li ñu wax ni moo leen dàq ji, ay image matérialiser ko. Man affaire Dame Mbodj bi mu amee pour une première ci nguuru Macky Sall bi, dama tiitoon man dëggantaan.
Xam ne ku ne mën laa dàq ji.
Waaw, man musuma tiit ci nguuru Macky, mais keroog bi feewu affaire Dame Mbodj bi amee, man dama tiit.
Parce que dama ne bu dee Dame Mbodj mun na pare def émission, ñu topp ko ci tali wu tali Mermoz bi fi Macky Sall dëkk, di tirer oto, ñun nekkatuñ ci sécurité.
Ah mais même Pape Sané sax moom, il a pas été tiré, mais moom tamit
Merci. Mu daw dugg biir Radisson.
Ñu fekk ko.
Mu fekk ko fa, wàcc dugg ci hall. Non, man après je me suis dit non, attends, kii ñun nekkatuñ ci république.
Impact
Ouais, c'est clair.
Et que lii mën naa dal ku nekk ci ñun. Sincèrement, dama gëm ne Dame Mbodj mënul taxaw ci feyim taxaw, am ay preuve ci ay caméra de vidéo, am ay preuve ci impact de balle yi, ñu identifier benn silhouette bu nduróog kii, mu dugal plainte am, ñu ne loolu day nul. Man loolu jàpp ma ne
Jamono jooju dañ doon wax naan day victimiser wu.
Non, loolu mënul ne.
Dafa bëgg tiital tiital.
Dëggantaan loolu da ko traumatisé woon ba période boobu. Xëy na mën naa xoole Dame Mbodj pour nga am ko plateau problème la. Affaire da ko traumatisé woon dëggantaan. Parce que ngay ñibbi guddi, guddiwul trop, nit topp la di tirer, maam loo xam ne film nga ko doon gis. Ñu yeewu Sénégal et puis la presse def black out. Kenn waxu ci. Est-ce que yaa ngi xooloo maam tentative d'assassinat en plein Dakar, nit ñi yeewu mel nii dara xewul. Foofu la Macky Sall nag yóbbuwoon réew mi, maanaam yii fii jël bakken. Léegi nag jël bakken bi, xam nga nan ngay comprendre léegi fee yooyu. Gars yi ni ñu leen nekkee di jàpp nii ak alal gi mu commencé génn ci ñoom, ci ngay xam ne yëf yi seen bakken la da leen jaraloon jël bakken. Léegi nag Jérôme ñi ngi ko jàpp, war nañ laajte pourquoi ñu dem kër Farba Ngom perquisitionné ko. Ñaata responsable APR fi nekkoon? Lan la Jérôme wax? Xam nga Jérôme toogul waa dig na ko kañ dem kër Farba Ngom.
Non, non.
Lan la? Pourquoi mu am rek Farba daw précipité wu génn wax?
Xanaa loolu liñ ci laaj la wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu laaj la.
Nga bon ko doon laaj démb.
Yoon bu baax ko teg ci.
Loolu laaj la.
Te Dame Mbodj kii bi la xàmmee, wat bi.
Waaw, mooy dabalaa bi waaw.
Ah, wat bi la xàmmee.
Tuuf.
Xam nga kii am fitu topp nit ba dugg biir hôtel, ku xam óolu hôtel yi ni mu mel, ah, ki ko yónni woon ku am doole la.
Ku am ba pare beneen bi mooy kii am fitam, yaa ngi wax topp Dame Mbodj, mais yor immeuble ci réew mi, am kër à Saly, ci logement de fonction la teg ci.
Moom du immeuble bi dafa dëkk.
Dafa dëkk.
Appartement yu bari.
Voilà, mu am logement de fonction.
Merci beaucoup.
Mu yor ko ci réew mi.
Passeport.
Passeport diplomatique.
Arme.
Yor beneen kër Saly. Mu ak arme, ay arme.
Ci li ñu gis.
Sans autorisation.
Ci li ñu gisagum.
Fan la mënoon toll ba am yenn doole yi?
Loolay laaj ba nag, maanaam lan, ban pièce la, ban rôle la Jérôme doon jouer ci ancien régime? En tout cas link bi moom c'est attesté.
Man maa ñemewul kanamu Jérôme bi.
Jérôme bi ñu ko fekkee logement de fonction rek, loolu rek preuve la ci moom ak ancien régime bi am nañ link.
Ah mais passeport diplomatique ñu dina si.
Passeport diplomatique bi ñëwaat, muy ñaari preuve, ñaari yooyu rek preuve la yuy war a ni
Te xam nañ passeport diplomatique ki koy joxe ci réew mi xam nañ.
Ki fi nekkoon président.
Kenn kese la moo koy Le président de la république.
Signature ku koy joxe.
Waaw, léegi ñun yooyu yëpp boo ko dajalee, Jérôme lan la doon liggéeyal waa nguur gi passé? Lii mooy laaj.
Loolu mooy laaj bu mag bi.
Biñ perquisitionné fële, am na lu ñu fa fekk.
Bon, xaw ma, xam nga enquêteur u dig yi mun nañ fa fekk dara réeral la.
Ñu topp Loolu.
Mun nañ ñëw sax gis liñ fa gis li ñuy seet, génnaat dem seen yoon. Dig moom saa yi ñooy dig rek.
Waaye yow léegi.
Ah, xoolal.
Wallaay ñooy digg rek.
Ah Xoolal affaire xale bu jigéen ba la ñu jàpp bawaat ko mu dem. Dig moom ñooy dig rek.
Waaye léegi yow dig am na essence bu mu yàq. Mën a jóge fii ba dem ba Benteñi, dem defi perquisition.
Voilà.
Ñëwaat ngeen naan ndax am na lu mu gis wala amul lu mu gis, mais du ko mu nekk ci lu mu gis, mais moom la muy seeti.
Ci noonu rek ci Mali Fro loolu amul fenn. Non, non.
L'essentiel mooy dem na sur
Léegi nag xam nga lu garaaw par rapport ak li nga wax noonu, Pa Ousmane, su dee dig daf fa fekk dara bawaat ko fa dem toog di xool fa nga ko jëmee nag.
Ah.
Bu dee lam fa doon seet fekk na ko fa dellu.
Balaa may gën a Yow it dina ma jaaxal.
Donc li ma gëm daal mooy waa ji moom central la.
Dig kay mooy dig rek.
Boo xam ne mën nañ jàpp les commanditaires, mën nañ jàpp les exécutants, parce que entre ñaar yi day am souvent ku mel ni profilam kuy nekk ci diggante bi, ñi daan sant ak ñi daan exécuter. Léegi nag nañ toog xool enquête fi mu jëm.
Ak liñ ciy wax yépp di ko ci raconter. Su dee ni ramification yegg na ci niveau boobu, am na yoo xam waxaguñ ko
Ak waa ji ñu jàpp ko rek am ñu mel
Waaw, te li mu wax nii li Pa Ousmane
sax. Am na yoo xam ne waxaguñ ko, bu dee ni yegg na ci niveau boobu ci ramification, loolu jéggi na sax.
Moom mais Pa Ousmane, li mu wax ma doon la ci Cheikh bi.
Waaw.
Xam nga bu ñu ko jàppee dafa am ñu ci bari ñoo xam ne dañoo nekkoon ci APR.
Waaw.
Ku ci nekk yaa ngi génn di ko apporter sa soutien.
Ñii def ay tweet sax mel nii ñu dof. Gis nga fi benn journal bu def tweet mel nii ku mel nii.
Ah doy na waar.
Madiambal la.
Mais lii ku dof.
Madiambal moo si bind.
Waaw, léegi lan la? Lu xew?
Mais ñoom ñaar nag solante wuñ de.
Ah déet, loo jàpp?
Ci ressemblance.
Lu non, ah
La mu xam bu génnee ñu teg loxo ñeneen.
Xam nga kii sa sang morveux.
C'est mouche.
Xam nga yow tuito defoo tweet, man defuma tweet parce que ñun concerné wuñ, ñim concerné ñoo def tweet.
Mais yàgg naa tweet nag.
Non, mais pas ci cas yii.
lu mënti xew Day tweet moom.
Non, mais façon bi bu fekkee mën, waaw, lu mënti xew moom day tweet.
Day Tweet moom.
Waaye rek mën nañu lire entre les lignes nag.
Loo ci déggee yow ba nga liiree entre les lignes?
Nit ku xaw a xat ci jamono ji ci réew mi. Léegi nag lan moo tax mu war a xat bu dee journaliste simple la woon? Loolay affaire, nit ku xat ci loo xam ne yow concerné wu la.
Journaliste simple dañ ko gisati woon ci jamono ji ñu génn.
Voilà, loolay laaj bi.
Farba it fàttali benn disposition bu constitution bu fii ak maanaam ñuy installer cette nouvelle législature, day des ci doon député et
Journaliste kay simple.
Non.
par conséquent kenn mënu koo teree génn réew mi.
Bon, loolu moom Bon, loolu moom appréciation bi mi ngi dépendre ci procureur ak ministre de la justice.
Absolument.
D'accord.
Loolu moom ça ay interprétation la rek.
Pour yow mën na teggee ko?
Ah, bien sûr.
Lu koy teggi?
Li ko fa teg ay article la ko fa teg de, article mun na ko teggi saa loolu ay interprétation la rek. Kese nag du bible.